Nekkaat ak xam ne moom moo di Ñoxi nekk ci Ndiaye, ñu ngi nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax, di fay ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan.
Tey ngeen ñëw gunge woon Ndiaye bi nga xamante ni moom moo di këram gu mujj, ñu jóge Yoff ñëw fi nga xamante ni moom moo di Pikine. Lan nga nu mën a wax ci nga xamante ni mooy ki fi jóge?
Li ma leen mën a wax mooy mbaaxam ak woyefam ak yaatoom ak bëgg jàmmam, ba di ko xam ne ñun am nañ yaakaar bu baax ci moom, ci mission bi nga xam ne moom la doon dox. Waxuma la nit ñi sax, mais ñun comédiens yi nga xam dañuy bégal nit ñi, moom daf ñu doon bégal. Buñ toogee jataay moom daf ñu doon bégal. Kon loolu xol bu rafet rek moo ko mën. Kon dañu koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana gën a kawe, te am nañ ci yaakaar bu wér nag. Di ko ñaanal Yàlla bañ ko cat bañ ko jiitu ci bàmmeelam. Waaw, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana gën a gën a gën a kawe, te am nañ xel mu dal bu wér ci moom, ndax ci xolom bu rafet, ci mbaaxam, ci këru diine yëpp a ko bëgg, ñëpp fonk ko, ñëpp teg ko place, ñëpp xam li nga xam mooy xolom bu rafet. Te Yàlla moom xol bu rafet rek lay seede, te ñëpp nangu nañ xolom bu rafet. Kon am nañ ci yaakaar ak xel mu dal ni suñu waaja ma nga ca àjjana incha allahu rabbi.
Mu nekk lu am solo, seen waaja mu ci àddina, ñu ko koy ñaanal aussi tamit.
Amin amin incha allah.
Mais tamit Ndiaye nekk koo xam ne si artiste moom ngeen ko wax, ngeen yàgg a liggéey ak moom. Ana li nga xamante ni moom dund ngeen ko loo xam tey boo ko xalaatee tey sa xol tooy wala loo dund ak Ndiaye, ban anam?
Waaw, xam nga ñun peut-être bokkuñu troupe yu nekk, bokkuñu peut-être lu bari lu ñuy fréquentation, mais léeg-léeg ñu daje ci ay mbir. Mais heure bu ñu daje, Yàlla xam na ko, ci tooñante, ci mbalagante, ci kaf, ci ree. Déggoo man la ñun comédiens yi tey ñun ñi bégalaate, moom moo ñu doon bégal di ñu daj. Ndiaye mënoo taseeg moom te dajjiwu la, mënoo taseeg moom te waxu la nga reetaan kaf ak moom ree. Loolu moom ci moom la nekk, te loolu xol bu rafet rek moom loo ma situation bu mu la mënti fekk, bu ñëwee rek gaa yëpp dañuy nekk ci jàmm, gaa yëpp dañuy kaf, gaa yëpp dañuy ree. Loolu lu ma marqué la.
Naka nga yëgee li nga xamante ni moom moo di décès bi, ak est-ce que feebar bi yow nekk nga au courant?
Yaakaar ne foofu la ko Yàlla jublu ci moom, moo tax mu teg ko loolu doo ko yóbbu. Te loolu am na lu ci Yàlla xëy na jublu, te xam naa ne lu baax rek la ci moom, te am nañ yàqin gi, am nañ gëm-gëm bi ndax xolam bu rafet.
Waaw, ñoo balaa ñu lay bàyyi rek ñu wax ci li nga xamante ni moom situation dëkk bi fi mu ne nii doy na waar, bu rayante amul rek agressé am na. Ñii Sénégalais ñii ñi ngi bëgg peine de mort, ñii ni déedéet. Ana lan ngay wax ci loolu?
Waaw, loolu dañu koy ñaawlu rek, ndax bu ñu sañoon kenn du rey kenn, ndax du lu rafet, ndax du loo xamante ni ñëpp ko rafetlu, ndax ku ne boo ko xoolee ci sa bopp nga xool ko muy sa sœur wala sa mag wala sa rakk wala sa yaay wala sa yàpp kum sa papa ku mu mënti doon rek, loolu du la neex. Kon lu ñuy naqarlu la, di wax ne dara jaru ko fi. Tey ji rey nit ngir nangam, lu mu dee dee boo ko xasee ba def rëccu rek lay mujje, ak lu metti rek lay mujje. Moo tax dañuy ñaan ñi nga xamante ni tey ji li koy waral rek kay rey, amaana rey na ba pare mais rëccu na ko, te li koy waral mooy cause yu ndaw ci ay werante, ci ay xuloo, diw tooñ na ma damay fayu. Yooyu la ñu war a xoolaat nu ñu ci mën a defaraatee xol yi. Fi ne yëf yi solution bi mooy tàppewaat xol yi, defaraat nit ñi. Li sëñ Seex ne woon réew mi almaxtuum, Yàlla na ko Yàlla dolli leer, réew mi dañ ko war a sangaat. Sang boobu mooy sang xol yi, génne kiñaan ci xol yi, génne rëy ci xol yi, génne mbon ci xol yi, fexe xool taxawaay boo xamante ni dañuy fóot xol yi ba nga xamante ni doo jàppal sa morom kiñaan, doo jàppal sa morom lu bon, doo jàppal sa morom yéene boo xam bu la tooñee sax nga baal. Mais feeg yooyu mi ngi suñu xol yi, ci rayante yi duñ ci jug. Kon tey ji solution bi du peine de mort am na solo, mais li ci ëpp solo mooy ñu defaraat xol yi. Bu xol yi setee rek, li sëñ Cheikh waxoon, jàmm rek day am ci réew mi. Jërëjëf waaw.